Leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mi di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo.
Bàyyi ni ngi waajal ak a bàyyi xel le 15 mai 2025. Le 15 mai 2025 dañuy ngénte.
Nu feexal xol yi, neexal ko. Maam Soxna Gueye séeri xayta caam ñoo xewle. Ñeeño yi ñoo fas yéene lang langum ñeeño dina xumb te dina dagal. Alhamdulilahi suñu borom, jërëjëf. Du samay kàddu, kàddu maam Soxna Gueye la ak soxna xayta caam. Ñooy sant suñu borom bay dóor pooj ci xéewal gu màgg gii leen Yàlla xéewale. Doom du ay caaxaan, bu la ko joxee da nga koy bégal, teral ko. Bisu mbégte maa ngi noonu.
Alxamis le 15 mai 2025 bi nu dëgmal lay doon.
Fii ci Touba Olom gi lay xewee. Nu ngi ci wuy ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, dëkkandoo yeeg wala rek am di càmm, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñaan. Ay maam Soxna Gueye xasida mu ngi ci woo képp ku mbokkal sëriñ bi, di ci woo jànkati xasida yi. Maam Soxna ne bis bi def ci sant Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadim Rasool, daf ci delloo njukkal ngente pilis sant Ahmadou Mbàkke xayta caam yaa ko fi am. Mu daal ni ma Gueye ñoxo communication dëgg dëgg maa ko fi am, maay sëriñ maam Cerno ba mu bëri doole, kenn du ko dindi ci mim réew. Ma ne ko madame Gueye ko la waajal? Mu ne ma borom daaru sama ndaama lii moo ma tata. Ma ne ko maa ngi lay seen, yaa ngi bel, yaa ngi fel, yaa ngi felaal. Mu daal ni ma defaguma dara.
Fajaruk le 15 mai 2025.
Dinaa xëy sama jesner bu weex tàll, wuuf sama doom, ànd kook samay mbokk. Su boobaale belli di neex. Mu daal ni ma may xayta caam ñaare xaritu jëkkëram, maa yor raakol bi féppay lóor.
Ci le 15 mai 2025 ci réew mi.
Dina tàng, dina saf, dina neex, dina yàgg, dina méngoo jamono. Monsieur madame Guèye, maam Soxna Guèye sëri xayta caam, maam Cerno Guèye mi ma seen duunee poosam ba mu fees, taxaw temm ngir teral doomam, sant Yàlla ci xéwal gu mag gim ko jox, santaale daam yaakaari jàmm.
Le 15 mai 2025.
Histoire dina ko bind, mat dina ko kalkin, réew mi dinañ ko waxtaane, te ba àddinay tukki deesu ko gaaw a fàtte.
حملتني ربي بتكريم دون عدم في البر والبحر.